Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, révélation jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Moustapha Diakhaté. Gannaaw ba nga xamee ne nag yoon daan na koy daan, ñu si bari si patriote yi génn di wax que ne nag li ñu ko daan dafa tuuti, waru woon demee noonu ak yu ni mel. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, ñu ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Mbir Diop patriote. Mu mel ni daal ñu si bari ñoom dañ doon wax ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale si ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, waaye tamit di ko jëmale si militant Pastef yi ak ñi nga xam ne daal dañoo suwaa tànn ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko ngir mu jiite leen. Mu ngi noonu ñëw nag si ay révélation yu am solo, ànd si ak Médoune patriote, mu daal ko siy def analyse. Jaa ngeen jëf.
Waaw, su ma ñëwee nag mbokk yi ci Moustapha Diakhaté, defe naa démb comme niñ ko waxee dañ ne tëdd na 2 mois, xaw ma ñu ne ci 300 000 francs CFA. Dëgg la, ak sant Yàlla ak avancement am na, ndax damay wax ne waxagu fi lam fi daan wax, ndax Moustapha Diakhaté defe naa dem na ba ne daañu xeex ba jigéen dootu jurati ko mel ne Sonko. Loolu Moustapha Diakhaté waxoon na ko, loolu mu defe naa dootu ko waxati. Waaye la ma ca xaw a jaaxal mooy jigéen ñaa ngi, macha Allah, li ma gis ci ay turandoo mu am ko ci mars ak léegi, nga xam ne bari na kilifa gu ñuy wax kilifa gu mën a doon amul turandoo yu mel noonu, amu ko. Nga xam ne ku ko fi ëpp turandoo man xaw ma ko, xaw ma ko. En tout cas même bu amee at yii moom ku ko fi ëpp turandoo amu fi, kooku mu amu ci Sénégal moom amut. Kooku nag defe naa xale yooyee buñ màggee, defe naa loo doon bañ a dégg da nga ko dund. Waxuma da nga ko dégg de, da nga ko dund bu soobee Yàlla. Kon loolu benn la. Waaye ma ne la 2 mois yi nga xam ne tëj nañ ko tane na. Ki nga xam ne mooy avocat nag wax waxi dof la wax, nga xam ne daf ko sax dugal, parce que moom nee na baatu alku d'accord na ci ne nee na du saaga, waaye alku mi ngi nattale daal alku li tax baa li tax garaawul nit dana ko wax boppam, fekk loolu du ci dara. Xanaa groupe bii sax dañ naan la ku fi wax wax ju ñaaw di misaal, misaal ko sa baay wala sa yaay, ku ci mën dara. Ku fi misaal tudd sa baay wala nga yaay tudd sa yaay, dañ na ngaa saaga, kenn du ko wax. Ah déedéet, ku koy wax? Groupe bi dafa bañ loolu. Groupe ànd jubal Sénégal bii bis bu ne na ku fi misaal dara ci yaay jaamur, misaal ko sa yaay wala sa baay. Kon ndeke ki ñu jàpp wala ki ne man danaa alku waxal ko bopp ko, lu ci sunu yoon, lu ci sunu yoon, lan mooy sunu yoon? Boo demee ci alxuraan bi Yàlla di wax lu leer la wax, lu leer la wax. Xam nga lan la wax? Daf ne woon yow jaam bi, bu nit bëggee ñëw lor la, munu laa lor fekk man Yàlla anduma ci. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, waaye wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Bu Yàlla nammee ci yow nga ne li kenn mënu koo fanq. Waaye amul leen loo xam ne Yàlla ko wax yow nit ki. Xam nga lan la? Mooy daf laa digaloon ne la bul alak sa bopp. Kon boo alagee sa bopp, loola di wax mag bu fooyee boppam toog, mag bu tooñee boppam toog, xale sax bu tooñee boppam toog. Kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu la alag sa bopp, boo alagee sa bopp nag. Kon ki alag boppam, ki alag boppam laa wax, kooku yoonu kenn nekku ci. Ki ne damaa alku, ah léeg-léeg nit ne damaa alku te fekk alkul di. El Hadj Diouf dégg naa mu naan jabari jàmboor, mu naan nit boo xam ne jabaram da koo xëy bàyyi, waaye dama ne loolu dama taxal ko du moom mi Souleymane nee na Ndiaye du dafa nangoon jabaram moom El Hadj Diouf, jabaram ji mu yor Souleymane nee na Ndiaye la doon sëyal mu nangu, ndax dafa tax Souleymane nee na Ndiaye alku? Loolu mooy wax ji, ndax dafa tax mal ko. Kon loolu du waxi dara. Beneen bi kon mbokk yi di wax ne kon alku, nit ki taxaw ne man damaa alku, comme na ko waaja waxee woon. Am na koo xam ne si defe naa mooy borom faux bi yoroon auto assemblée nationale di defar ay faux bi, bañ ko jàppee lan la wax? Damaa alku. Ma ndax tax na ko alku? Wala même bu alko moom moo ko wax boppam, loolu kenn yoonu kenn nekku ci. Waaye nga toog wax ay nit ne leen da ngeen a alku, xam nga nu mel? Mi ngi mel ne parce que ci seen bopp ñu taxaw wax ne ñi wóotelul Macky Sall, so ñi wóotelul Sonko dañoo alku. Benn la loolu bu ko parce que waxoon dañ koy condamné.
Danaa gis sax ñuy wax wax joo xam ne kee ko waxoon, wax jooju moom du bokkul. Maanaam li ma dégg ñu ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ko wax, ku gis-gisu Ousmane Sonko, ku àndut ak gis-gis boobu nangam, loolu du dara, loolu wax ju wér la, parce que loolu dafa laaj teg, dafa laaj nag leeral, ndax gis-gisu Ousmane Sonko mooy lan? Nañ ma teg lu ne ma tegoo ko ndax réew mi. Mais gis-gis boobu kay koo gisul doo dara, doo Papa Ndiaye laa wax, doo Papa Ndiaye. Ousmane Sonko moo ne réew mi nañ ma teg lu ne ma tegoo ko. Pourtant Macky Sall ubbi na ko buntu déet, li nga daj ci réew mi kaay ñu defaa élection nga bokk, mooy leen déedéet. Loolu gis-gis boobu ku ko amul doo dara laa wax. Est-ce que ñëpp ko nangu? Dama leen di laaj loolu, bu ko ñëpp nangu woon, PDS mi ngeen dégg démb ñu naan dee na, ndax dana dee? Dama leen di laaj, dama leen di laaj, PDS bu nangu woon ne ku war a jiite parti bi jiite parti, loolu moo yoon, ni ko Sonko defee nga xam ne ñoom xalaatuñ ko woon. Khalifa Sall atam biñ ko tëj kaso ñu koy jàppale, lan lañ mujj wax? Dañoo mujj ne nañ dem ànd ak Idriss Seck. 2017 laa wax, li ma wax yàggul. Pourtant bu ko neexoon ne am na ko topp ci man nañ ko tànn, defu lool. Kon Sonko li muy wax ak li muy def, feeg deful lu wuuteeg loola, te nag defati lu wuuteeg loola dana jafe. Xam ngeen lu tax muy jafe? Xam ngeen lu tax muy jafe? Damay wax ne ki mos njub ba njub jariñ la, pour nga jubadi dana jafe. Ki xam ne mbir mi Yàlla ak ngëm Yàlla nga mos xalaawatal imaan, xalaawa bi naa maanaam bànneexu ngëm Yàlla nekk ci yow dara dara dara, pour nga mosati leneen day xaw a jafe. Ki amul imaan nag amul imaan, mooy ki am as am imaan mos dara dara ci bànneexu ngëm Yàlla, kooku dama ne du wàññi ku mukk di defati doyadal boppam. Waxuma nag ki nga xam ne moom dafa ne rek ab julli laa nag, waxuma ko, kooku moo imaan laa wax, ki am imaan laa wax, ndax duñ benn, duñ benn kat. Kon mbokk yi, loolu rek laa bëggoon wax, di wax ne Moustapha Diakhaté noonu rek la, bu génnee bu soobee Yàlla ña ko liñ ko defoon ñu ngi fi, bu génnee waxatee ñu defaat ko lañ ko defoon rek. Léegi nag mu des li nga xam ne foo laa bëgg a jeex. Léegi nag fi ma bëgg a jeexale mooy ñu baree ngi kaas naan dafa mel ne état bi dafa xaw a feebal. Loolu moom dégg naa ñu bari di ko wax, groupe bi démb wax nañ ko ci face activiste, démb dégg naa ko fa, ñu bari na état bi dafa feebal, ndax kat Macky Sall bi mu fi nekkee da daan tëj ñi tooñut, pourquoi gars yi nekk fi di tooñ ñu bàyyi leen? Loolu ñëpp a ngi koy wax. Loolu nag maa ngi wax ne seen xel dal na, seen xel dal, ndax Pastef moom procès la, maanaam Pastefu ku ne xam na baatu Pastef li muy tekki. Pastef nag ab procès la boo xam ne dañ koo jël taxawal ko, xam bu baax a baax fi ñu jógee, xam fa ñu jëm. Sonko bi muy xeex, xeexut ak arme, déedéet, déedéet, xeexut ak doole, déedéet. Lam doon xeexee rek moo yor kàddoom di wax. Ñi nga xam ne dañu ne nañ leen bàyyi ñu wax lu leen neex, mais pourtant ñoom ñoo wañ, ñoom ñoo ne woon Sonko dafa wax loo xam ne dañ ne waxul, ñoo ko wax de, ba condamné ko ci ba génne ko élection yi, te pourtant la mu waxoon dëgg la. Ñoom Moustapha Diakhaté mi taxawul ne Sonko day fen, ñu ne ko lu mu fen, mu ne dafa fenal Mamour Diallo. Pourtant keroog bi ma déggee Sonko ne rapport ma 94 mi ngi sama taabal, maa ngi ko yor, gis naa ko, ba ne tudd na Amadou Ba, ma Moustapha waxaatu ci. Mais Moustapha moo ne Sonko dafa fenal Mbaye Niang. Waa keroog bi Mbaye Niang ci boppam taxawee ne ñaari rapport am na, lu Moustapha Diakhaté wax? Moustapha Diakhaté moo leen waxoon ne moom buñ ko yóbboo ci xaadi ba du wax, wax na dem wala waxut. Kon nag fenam mu tooy xëpp woowu, wax dëgg Yàlla, bu nee Sonko day fen, Sonko nag rapport moom nee na am na, te dégguma kenn ko weddi, dégguma moom weddi ko, dégguma même Mbaye Niang mu weddi ko. Kon kan moo fen? En tout cas fenam bi mujj te xëpp moom mooy bi mu ne woon bu tax tase gaa yi du wax. Defe naa démb wax na nag, wax na de, Yàlla xam na ne wax na, te incha Allahu bu ca kanamee dana xam ne réew mi la fa ña fi nekkoon démb nekkuñ fi tey, loolu dana ko xam. Loolu nag incha Allah nee naa na seen xel dal, ndax état bii amuñu sañ-sañu juum, ndax wax naa la xam nañ fi ñu jógee, xam fa ñu jëm, xam nañu ko baax a baax, te it am nañ ay moyens, am nañ ay moyens incha Allah. Loolu moom na seen xel dal. Maa ngeen baal ah di.